Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 25 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmm, di juróomeelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru novembre ci atum 2024. 25 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak njub ak ragal Yàlla akuk fegu akuk doylu. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. Allahuma inni asaluka alhuda wattuqa wal ifaafa wal ghina. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandiku leen sawara donte ci saraxe lu néew la ba toll ne xaru tàndarma. Ku amul xaru tàndarma kon na ko def ci wax ab baat bu teey. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqu nnaara walaw bi shiqqati tamra, fa man lam yajid shiqqata tamratin fa bi kalimatin tayiba. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h56, 5 waxtu yu tegal 50 simili ak 6. Tisbaar 13h21, 1 waxtu yu tegal 20 simili ak 1. Tàkkusaan 16h21, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 1. Timis 18h39, 6 waxtu yu tegal 30 simili ak 9. Gee 19h50, 7 waxtu yu tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h11, 7 waxtu yu tegal 10 simili ak 1. Di so 18h35, 6 waxtu yu tegal 30 simili ak 5. Yàlla nanu Yàlla nangul ca nangul leen, amin.